Bu dëkk yàggee gawar feeñ, bu dem yàggee jàmbaar feeñ. Tey la fa mee na ngeen ñaay. Doole mooy ba. Aca wàcc ma daan naa la wóorul ku daan da ngay féete kaw diggante Modou Lo xarañ Lo bay ba Njaay ak Fandeen li ko dale Tiwaawan. Modou Lo buur la ni woo baayam moo ni yaayam ki moo doon baayam ci bëgg mbokkam di ñaan jóg maamam buur la yaaram loo maamam buur la. Ki may bëgg a way mooy mbokkum tay ba Njaay, ki may bëgg a way mooy mbokkum Fandeen ngañ dem baak wali mata buy gënis naa ma way ngañ dem baay ba wali Njaay atoor
Xaaral, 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 xaaral rek dina dem. Modou Lo mi ngi jooy, Modou Lo mi ngi jooy pour une première fois. Monsieur le maire de Pikine mi ngi jooy. Monsieur le nouveau maire de Pikine mënul ñàkk. Le nouveau maire de Pikine est en train de pleurer. Modou Lo ngi noonu, Modou Lo ngi noonu ndeysaan. Modou Lo ngi noonu.
Bokkul ak ñoom école parce que Seydina Muhammad. Chaque jour ma wax ko gars yi CNG ñu weddi ma. Nee naa leen suñu paree yóbbu leen ma vaar. Dama leen a mën biir ak biti. Bokkul ak ñoom li nekk ci moom nekku ci. Barke alxuraan.
Modou da ngay bàyyi làmb xanaa.
Loolu du waxu léegi.
Papis day wax ci victoire bi bokk. Papis. Papis.
Modou, Boy Niang dafa jël sa tànk bëreeg moom bëre boo xamante ne nii xaaruñu ko woon ci yow. Waaw. Toog nga ci seize bi am ci ñaari ndam bu ci des. Léegi nooy def xale yi? C'est le meilleur ah. Tey 8-0 nga dugal huitième but bi tey la dugal.
Modou
Kan mooy président?
Liggéey
Ndox bi, ndox bi, ndox bi, ndox bi.
Gën a neex moom.
Ndox bi, ndox, ndox, ndox. Xaaral, moo doon wax lu am solo. Baba, baba. Ndox bi, ndox bi, ndox bi.
Li may wax sama siyaar bi passé rek. Di jiitu moom. Modou Baye ma yëpp. Ak mbay ñoom papa. Yàlla may leen lu ñu bëgg seen àdduna. Amiin waay. Yàlla yaa gore moo defal ko carrière bu rafet a rafet a rafet.
Mansour Ba, un mot sur la victoire de Modou Lo face à Boy Niang 2.
C'est la consécration.
La consécration.
C'est le roi des arènes.
C'est le roi des
Lu mu def ci làmb kenn mësu koo def te kenn du ko def. Modou Lo restera dans les annales de la lutte sénégalaise. Loolu kenn mënu ci dara. C'est le meilleur lutteur de tous les temps, Modou Lo.
Lu ko dese maintenant?
Ñun deseluñu dara.
Dese lu leen dara.
Modou buy bëre amatul promoteur, amatul dara, ay supporters lañ. Deseluñu dara, kontaan nañ ci moom.
C'est la plus belle victoire de Modou Lo.
Dafa am lu mu confirmé.
Waaw.
Dafa am lu mu wane.
Waaw.
C'est un très grand champion.
Très grand champion. Yow keneen roo mu tekki ngembam dina amoo crainte boobu. Mansour, amoo crainte bu bàyyi làmb.
Loolu dinañ ci wax. Am na wax yoo xamante ne dama bëgg mu génnee ci gémmiñam.
Waaw.
Man xam naa ci lu bëri mais duma ci wax.
Doo ci wax.
Waaw.
Ah.
Xeex na, indi na lamb, indi na jom. Yaa.